Rek maag moom daje nañ Assemblée nationale, wax naa ko ko, nee naa ko xetu pétrole gi moo leen xeeñ ba xamatoo looy def. Bi nga ñëwee sax da nga affolé, ndax contrat yi jaay nañu ko. Ëllëgi si biir pétrole bu génnee, Sénégal 10 % lay gagné chaque baril boo xam ne jaay nañ ko. Ministre bi yor wàllu pétrole moo wax loolu. Sénégal 10 % lay gagné. 10 % yooyu, ki ko seere mooy Petrosen, moo koy yor. Laneen luñ la ci mën a wax amul. Sénégal 10 % lay gagné, 90 % yi étrangers yi ñoo ko moom. Sénégal doon na négocier, bëggoon a jënd ay action, mais mënul a jënd. Li am fii ñu toll nii, bu ñu dëggul contrat yi, Sénégal du gagné dara. Am nañu pétrole, turu pétrole lay doon. Turu pétrole woowu nag, Sénégal du ci gagné dara. Loolu moo waral ñun dañu war a combat, jàkkaarloo ak état bi, jàkkaarloo ak ñoom, wax ak ñoom pour que changement am. Parce que bu ñu deful changement ci contrat yi, Sénégal du gagné dara. Te ñoom ëllëg seen i sëtaat dañuy nekk ay multimilliardaires, ñun ëllëg suñuy sëtaat nekk ay pauvre. Ndax bu leen jàpp ne xeex bi du nun, suñuy doom, suñuy sët, suñuy sëtaat, suñuy sëtaataat, affaire bi da leen a concerné. Ndax nun dañ fi jaar, dañuy jàll. Mais tey bu ñu ko xeexul tey, ëllëg suñuy sëtaat danañu wax ne suñu bàyyi amuñu woon jom, suñu bàyyi amuñu woon
fulla. Moom jàpp na ne coow li dafa teel.
Non, coow li teelul, parce que contrat yi nii, bu ñu bàyyee mu wéy, ëllëg Sénégal 10 % lay gagné. Man li ma leen wax, damaa posé question ministre. Ministre bi moo wax ne 10 % bu ñu demee ci exploitation, ñi ngi toll ci exploration, mais bu ñu ci la ñu jaayee contrat yi. Mais bu ñu demee ëllëg ba nga xam Yàlla dogal na ñu gagné, maanaam ñu commencé exploiter, Sénégal bu boobaa 10 % lay gagné. 10 % yi Petrosen moo koy yor. Sénégal amul lu muy gagné waat. Lu may ministre bi li ma tontu mooy Sénégal mi ngi gagné ci wàllu ay taxes ak i impôts. Mais ñëpp xam nañ ne loolu du dëgg. Bi mu ko waxee, dama ko tontu ko du dëgg, parce que léegi bépp société boo xam ne international nga, am nga droit ñëw ubbi ko Sénégal, yóbbu ko Île Maurice, wala nga yóbbu ko Luxembourg, wala nga yóbbu ko Îles Caraïbes. Bu boobaa doo fay benn taxe. Ah, kon foofu Sénégal du gagné dara, 10 % lay gagné. Loolu lu leen nit wax lu dul loolu waxul dëgg.
Waat gi nga xam ne Alioune Sall waat na ko, noo ko gisee?
Gëmuma ko, du dëgg, parce que Alioune Sall mënu la wax ne waaye mais dama ne nan lay moomee Alioune Sall, nan lay jiitoo Petrotim? Petrotim maanaam contrat bi moom bi nga xamante ne moom lañ njëkk a def, turam ne ci, mu jël contrat bi moo Frank Timis jaay ko, mu ne amu ci dara. Mais ban réew lañ ne? Réew boo xamante ne amul justice, amul benn justice lañ ne. Ndax bu amoon justice tey jii Alioune Sall ma nga ca kaso ba. Ndax Karim Wade dañ ko jàpp tëj kaso bi, dem ubbi enquête internationale, wër adduna bi yëpp, gisuñu dara. Khalifa Sall 1 milliard 300 millions lañ ko jàppee, tëj ko ci kaso bi. Ci 6 000 milliards lañ tudd, mu nekk ci ëtt bi di taxawàllu. Sénégal amul démocratie.
Merci.
Sénégal amul justice, voilà.